Ñu génne bataaxal yëglu ca bu baax, xam le ni doxalin wu alkaati boobee jëme ci kenn ci doomu Sénégal ca Florence du doxalin wenn wu may wu raciste bu bon. Ca sàkku nañ ci ambassadeur ab Sénégal ga mu dem na mu gën a gaay foofu ca Florence ngir gën a leerlu ci moomee mbir ñaaw lool. Wàllu xibaar bokk na ci waa Foundiougne fii ci Sénégal, ñu sant borom bi lool ndax ab diire ngi ndox mu sell, ndox mu neex amu fa woon. Samedi léegi ña nga ca 5 at a ngi ñuy sàkku lu ni mel. Ca Kabatoki moom ca diwaanu Saloum, ay ndaw yu nu fa teg loxo, 10 ci ñoom. La waraloon jàpp gi mooy danoo génnoon ndawi gox bay manifester, sàkku ay ralentisseur, maanaam i doodaan ci tali bi ngir moytu accident ya fay faral di am ak tiis boobu leen di jural. Teg nañ ca loxo 10. Élection présidentielle ci France démb la woon ci dimanche ji, ñaar ñi génn ngir deuxième tour, Emmanuel Macron la ma ko jiite ba jamono yi ak soxna Marie Le Pen, Marine Le Pen. Ñaareelu tour bi kon dina am bu keroogee 24 avril. Ñetteel ba seen ginnaaw ci wàllu kon rang bi ñeel sumb bu njëkk bi, Jean-Luc Mélenchon la. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi, vidéo bi tooyloo xol yëpp Sénégal ba ca waa Italie ci diaspora bi, ndax doxalin wu bon wu alkaati doomu Italie doxalee jëmee ci kenn ci doomu Sénégal ca Florence, mitital ko lool, ñàkke worma, ñàkk teggin na ko noonu ba daana ko jox ko génn ak cërug doomu aadama. Moo waral gouvernement bu Sénégal jaar ci communiqué tukkee ci ministère affaires étrangères, ñaawlu ko ba fa ñaawlu yam, xam le ni doxalinu raciste la ca dunu ko ba noonu faaw ak leerlu ci moomee mbir. Moo waral ñu yebal fa ca Florence ambassadeur Sénégal ba ca Rome, Ibrahima Diamé. Ibrahima Diamé, ñu teewlu kon bu fekkee ni élément bi noppi na, Abdoulaye, ñu ànd ak moom ci moomee mbir tukkee ci alkaati Italie boo xamante ni dafa daal di mitital lool, ñàkk respect benn doomu Sénégal bu yëngu ca Florence, di vidéo boo xamante ni askan wi jot nañu ci ñaawlu woowu doxalin gouvernement bu Sénégal naka noonu ci it faw yi leeral ci waa Italie.
Guarda cosa fanno! Guarda cosa fanno a quest'uomo!
Ci image yi ñu gis xale bu góor bu ñu daanal ci suuf, ñu daal di koy xoj muy yuuxu. Vidéo bi nag mu ngi circulé ci réseaux sociaux yi. Police italienne bu Florence moom moo ko def benn doomu Sénégal ci biir mbedd mi.
A me non sembra che scappa. Ah no, gli sta uscendo la bava dalla bocca, mi sembra. Ah sì, com'è che hai detto? Come hai detto, pubblico ufficiale, vai a fare in culo, hai detto?
Kilifa yi Sénégal nag ñaawlu ko lool ci benn bataaxal bi waa ministère des affaires étrangères bind, ñu daal di xamle ne li jaaduwul benn yoon ni koy teg ci doomu aadama. Ministère des affaires étrangères di xamle ne itam mënul nangu benn yoon ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa police war a aar kaaraange nit ñi ak seeni alal, ñu toog di toroxal doomu aadama yi. Looloo tax bi yëf yi amee, bu ñu sukkandikoo ba tey ci communiqué bi, ambassadeur bu Sénégal mi nekk Rome kon dañ ko daal di wax mu dem ni mu gën a gaawee foofee ci Florence fi yëf yi amee, ndax mu mun a xool doomu Sénégal boobule ak doomi Sénégal yi yeewoo ci dëkk boobule. Wante tamit war na dajeek ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi Italie, ndax ñu leeral bu baax a baax yëf yi nan la mën a demee, te fexe daal ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo def jëf yi ni mel ñu yóbbu leen ci yoon, ñu teg leen ay daan.
Jërëjëf Ibrahima. Leneen ci xibaar ñeel bitim réew, ca France fu soriwul Italie, seen élection palak njiitu réew démb ci dimanche ji la woon. Résultat yi njëkk a wadd ci sumb bu njëkk bi yóbbu ñaari mbëri ci deuxième tour, di Emmanuel Macron ak 100 yoo jël 27 yu tegal, Marine Le Pen 100 yoo jël 23. Kon ñoom ñaari mbër ñooy dem deuxième tour bu keroogee 24 ci weeru avril wi nu ne. Jean-Luc Mélenchon moo ñëw nepp troisième. RFM, 8 waxtu tegal 5 minute. Ñu ngi may liyaar ne machine bi moom dafa sant Sekk ba tey. Ñu daal di wéy kon ak yéen mbokk yi ci xibaaru suba si, dem ba Kabatoki ca diwaanu Kaolack. Ndaw ña foofee ñoo daal di bloqué circulation bi, taali pneu démb, yëglu bu baax. Li ko waral di accident yi faral di am foofee, ñu bëgg mu dakk, tax ñuy sàkku ay ralentisseur di ay doodaan. Ci manifeste gi nag jàpp nañ 10 ci ñoom. Abdoulaye Diallo la ñu ci àndal, mooy secrétaire général ndawi Kabatoki. Ñi teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
Depuis 10 at a ngi nii ñu ngi demandé na am ay doodaan, ay ralentisseur. Mënuñ nangu nag ci route nationale bi mu am ay localités yu nga xamante ne ni ay gox yoo xamante ne lu mel ni Sibassor ba Gandiaye ba Kër Alpha ba feneen am nañ doodaan, am nañ ralentisseur. Kabatoki mënu ko am. Léegi nag loolu di continuer, accident di am, ay nit di gaañu. Bu ñu demee ba ay xale yoo xamante ne ki ñuy foowal, ki ñu dëkkal, ki ñu nekkal mu accidenté, ñu ne ñii ñu ngi dans le coma, kii faatu na, ñooñu doole mën a maîtriser. Toj nañ ay oto jàmbur, xeex nañ ak policiers yi. Liñ daj ñii pour dóor grenade, jàpp xale nangam nangam, mais buñ ci dajoon as tuut bi taxawal gën ralentisseur. Te préfet ak gouverneur depuis 2 at, depuis 10 at Wax nañ leen nañ def loolu. Leneen lu fi munti am, yàq bu fi munti am, ñoom ñooy responsable, ndax leneen nañ am, ñun nañ ko war a am pour ñu dakkal rey bi am ci tali bi. Sinon bu continuer, ñoom ñooy responsable. Benn semaine ñetti accident, kenn ki mu ngi dans le coma, kenn ki gaañu na, te ay xale. Bu yàggul dara oto saaraan na vive allure dugg dal ci kaw pharmacie bi nekk fekk Kabatoki. Te bu fekkoon ni muy bëccëg nag, loolu yëpp parce que nu leen la ñuy duggee fii. Loolu te Kabatoki dafay demander ralentisseur doo daan tant que amu ko dee bu fi am lu fi munti am, préfet ak gouverneur ñooy responsable. Ay xale bu ñuy jaamarloo ay policier, policier di tirer grenade lacrymogène, ñii di sànni, te ñuy ànd ak maire boo xam ne dañoo ñàkk seen xarit. Dee bi moo ñaaw, mbëkk la jaaraat ci kaw mbëkk la métti. Bu ñu la yee ne la faatu na, doo mën a maîtriser sa bopp. Kon donc loolu moo tax tey ñoom nag bu ñuy génn kenn mu leen maîtriser. 3 waxtu bloqué 20 heures ba 23 heures, lakk nañ ay pneu, bloqué nañ circulation, toj nañ ay oto jàmbur.
Ñu del si Ndakaaru ginnaaw ndaw yu Kabatoki ca Kaolack di sàkku ay ralentisseur ngir accident yu métti yi am foofee ci seen ab gox. Fii ci Ndakaaru moom, ci tribunal du commerce hors classe Ndakaaru ak cooxe gunu fay nimmiku talaata ji audience du fa am. Li ko waral di juge fa juge consulaire yi ñoo fas yéene banque yoxo yi ci boobu audience ndax ay indemnité ñu ne yu ñu warlu ak ñoom, ñu xayma lépp ci 95 millions. Seen coordonnateur ab collectif la ñu ci àndal, Ousseynou Niang ak Mohamed Diop.
Talaata daal lañu jàpp ne dinañ banque suñu loxo ci liggéey bi ñuy def ci tribunal de commerce. Li ko war nag doo dara lu dul ay payoor yu ñu doon jot depuis 4 ans, lu ko tàmbalee 2018, 2019, 2020, 2021 ba 2022, te ba léegi maanaam ñu siy daw te jotaguñ si boobu ba léegi. Loolu daal moo waral daal si gàttal ñu ne comme ko demee ni ginnaaw bu ñu yëgloo ñi ñu war a yëgal, moo xam ministère beeg ministère des finances, ñoom ñëpp ñu ne kon ko demee ni daal si kii nañ leen tey suñu loxo daal xool ban saafara lañ si indi.
Ci koppar ñaata la toll?
Booy seet mi ngi si toll si 95 400 000. Waaw, loolu boo ko boolee mooy 2018, 2019, 2020, 2021 ak 2022. Effectivement ñaare bu ñu pour mu yem audience, il faut moom juge consulaire. Waaw, parce que mënuñu délibérer sans juge consulaire, mënuñu jël audience sans juge consulaire. Donc liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy liggéey bi mucc ayib. Waaw, parce que dañuy pare délibéré, délibéré, yëg audience. Waxtu yi yooyu yëpp nag, juge consulaire il faut que ñun ñu teew, parce que les chambres sont constituées en nombre impair, benn juge professionnel ak ñaari juge consulaire. Loolu tax na wax dëgg Yàlla suñu présence, notre présence est indispensable.
Ba tey ci xibaaru 8 heures yeeg RFM, mbootaayu ASP yu Sénégal fas yéene amal grève 3 fan li ko tàmbalee àllarba lay doon ginnaaw ëllëg 13 ci weeru avril wi nu ne. Ñoom la ñu bëgg rek mooy 92 ci ñoom yu nu dàq woon ne ay agent ASP ñu jëlaat leen, naka noonu it amal benn corps spécial. Jama ko xaawaxee la nu ci àndal seen porte parole ci jokkoom ci téléphone ak Serigne Saliou Seck.
Ñëpp umpalew ñu ci biir Sénégal, ñun ASP yi tàmbale woon nañ ci doon fi yëngal-yëngal ci biir weer yi ñu génn. Yëngal-yëngal yooyu ci biir weer yooyu ñu génn dafa dem ba dafa mujjee indi ay dàkk yoo xam ne dañ ko seetlu ci suñu biir, ci ñun ASP. Tàmbale bi nag dañoo seetlu woon ni dañ ci dàkkoon lu tolloog ci juróom-ñetti nit. Ci biir juróom-ñetti nit yooyu la askanu Sénégal bi yëgoon, tombeeg sëñ Habib Sakho jugoon ci doon ci dox tànk jàmm. Ci biir tànk jàmm yooyu sëñ Habib Sakho wax ak ñetti nit. Ci biir juróom-ñetti nit yooyu la askanu Sénégal bi yëgoon, tombeeg sëñ Habib Sakho jugoon ci doon ci dox tànk jàmm. Ci biir tànk jàmm yooyu sëñ Habib Sakho wax ak ñetti nit. Ci biir juróom-ñetti nit yooyu la askanu Sénégal bi yëgoon, tombeeg sëñ Habib Sakho jugoon ci doon ci dox tànk jàmm. Ci biir tànk jàmm yooyu sëñ Habib Sakho wax ak ñun daal ne nañu lever mot d'ordre bi ñu tegoon jamono jooju nga xam dañu ne woon dañuy décréter grève illimitée. Ci biir loolu mu waxtaan ak waa direction, woo directeur bi ci boppam, wax ak moom téléphone ba directeur bi accordeel ko ne ko bu soobee Yàlla, incha Allahu rabi, ñoom ñëpp dinañ leen dellu jëlaat leen, dugalaat leen ci seeni liggéey. Mais ci biir waxtaan googu ba tax ñu delluwaat ginnaaw, dañoo gis ni semaine ya ca topp rek dàq yi dafa commencé gën a wunde njaay. Mais tekk tekkaara googu bàyyi lépp ci loxoom tey bañ dem ba tollu fii xamatuñu fu ñuy jëm. Moo waral àllarba lañ ko bëgg a tàmbali ci semaine bii di ñëw, ci 13 fan ci weeru avril bi, jàpp alxamis 14, àjjuma 15. Bu ko defee ñu jeexalee ko ak conférence de presse pour mën a dénoncer lépp li nga xam ne jot nañ ko dox ci diggante boobu ak fan mujj ak fu ñu mujjee mbir mi yegg si fi.
Yéen lu ngeen bëgg?
Suñu jàmbat mooy dañoo bëgg ñu intégré waat 92 ASP yi nga xam ne dàq nañ leen ci ni mu gën a gaawee. Ñaareelu ñàmbat gi mooy président Macky Sall dafa joxe woon ndigal ministre de l'Intérieur ne ko na xool ne mu mën a revaloriser statut bi fii ak juin. Te ginnaaw boobaak léegi ñu wax ko président de la République, wax ko, ñun ASP yi amuñu ci benn information.
Leneen ci xibaar ak RFM, waa Foundiougne ak ndox mu neex may ball wutal fa ñoom ab diire ngi samedi léegi 5 at ngi nag amuñu lu ni mel, moo waral seen ak cant donte SONES ngay leeral ni ay test la yu ñuy def tukkee ci usine bi jógtee sellal ndox ma dindi ci xorom si ca googeeg diwaan ca état bi sancoon ko fa 2019 ak léegi. Aminata Goudiaby.
Jiitu réew mi bi muy inauguré pont à péage bu Foundiougne la ko diggee woon. Fi mu ne nag am na ndox mu neex mi ngi génn ci robinet yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofee ci commune ba samedi ba léegi. Serigne Aliou Sylla moom membre la ci collectif gi nga xam ne moom la ñu taxawaloon ngir saafara am ci ñàkkum ndox mi ñu doon nemmeeku ci Foundiougne.
En tout cas bésu mbégte la, parce que depuis samedi Foundiougne am na ndox mu neex, ñu kontaan ci lool, am ci mbégte bu mag a mag, di gën a sant Yàlla parce que moment bu mu ñëw dafa baax, parce que dafa ñëw ci moment weeru koor wi.
Soulagement itam la ñu nemmeeku ci ñi nga xam ni ñoom ñoo di autorité municipale yi. Thiémokho Ndiaye moom mooy maire bu Foundiougne.
Ndox bu neex lañ am ci robinet yi. Vraiment c'est un soulagement, di ñaan rek que ça soit vraiment une solution boo xam ni dina yàgg.
Usine bi nga xam ni moom mooy génne xorom si ci ndox mi te état tabax ko foofee ci Foundiougne moom moo commencé fi mu ne di génne ndox mu neex. Bañ ko tabaxee nag boobaak léegi am 2 at, dafa continuer woon di joxe ndox mu naqari ndax ay problème technique. Habib Demba Fall moom mooy directeur cellule de communication bu SONES.
Dañoo toll ci saytu foo xamante ni yaakaar nañ ni ndox mii di génn ak quantité biy génn war nañ ko mën a jox waa Foundiougne mu wàññi seen coono ci wutum ndox mu sell. Wante nag caaginewul ni dañuy taxaw rek ne usine bi jébbal nañ ko population Foundiougne. Déedéet, dañ fa bàyyi toujours équipe SONES, nañ ko taxaw di ko saytu ba xam dana continuer am capacité bii mu am ba jox ndox moo xam ne ñëpp d'accord nañ ni ah neex na si naan, neex na sax si xool.
Atu 2016 nag robinet yi nekkee foofee ca Foundiougne dañu tàmbali woon di génne ndox mu saf-sap ak xorom. Ñu nemmeeku fa woon itam ñàkkum ndox mu taratar. Solution yu bëri nag nguur gi jotoon na ko taxawal. Fii mu ne sax ne ñu bàyyeeguñu naam tabax nañ fa ab usine, fas yéene nañoo def benn transfert d'eau ci forage Ndiayène Moussa Ndiaye indi ko ci Foundiougne ba gën a soulager askan wi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Mu nga kon Foundiougne jot na ci ndox mu neex. Pouvoir ak opposition ci wërngal taabal genn gi ci kaw ndogu débat bu ñu doon amal ci xalaatab soxna si di Aïda Niang, adjointe au maire bu ville Ndakaaru. Waxtaan wi jëmoon ci li nga xamante ni mooy coppite yi ci politique, taxawaay gi war ci wàllu social. Ñu dara jaale ko bëccëg gi rahmatullahi Alioune Badara Cissé. Ndaje mi amee woon ci Maison de la Presse fii ci Ndakaaru. Fatoumata Kidiera mu nga fa woon.
Ndogu débat li ko tax a jóg mooy jàmm ci dëkkuwaay beek politique bi, même su dee sax benn ngoon la. Bu ñu sukkandiku ci Aïda Niang mi nekk adjoint bu maire bu ville de Dakar te itam jiite bi leen ndaje.
Ñu bari jaaxle nañ ci li may woo opposition ak pouvoir ci sama ndogu bi. Xanaa ku nekk mënul bàyyeek moroomam li mu gëm te teewul ñu mën a toog waxtaan. Moo tax may def ndogu débat.
Maodo Malick Mbaye féete ci nguur gi, doon itam expert ci wàllum médiation internationale, moom sax gis na boppam ci bile daje.
Opposition nekk fi, pouvoir nekk fi, société civile nekk fi, journaliste yi nekk fi. Ma jàpp ne loolu rafet la, mais dama wax ni loolu lu am solo la ci démocratie.
Mutation politique et dynamique sociale, quelle perspective moo nekk thème édition bii. Serigne Mansour Sy Djamil di sukkandiku ci alxuraan ngir lay njëriñ si nga xamante ni jigéen am na ko ci yokkute bépp dëkk.
Première législature à l'Assemblée nationale ci la doon jëkk appliquer la parité au niveau des législatives. Le premier acquis que l'islam a donné à la femme, c'est le droit à l'existence. Te ay yu bare ñu ngi ci ñëw.
Édition 2022 bu ndogu débat ñu ngi ko jagleel waaye dëddu bi di Alioune Badara Cissé, nekkoon fi médiateur de la République.
Sport geek Youssouf Bodian, ñu ngi lay ziar Hadj Youssouf.
Di delloo ziar Hadj Assane.
Ñu tàmbale ko football bi fii ci Sénégal, Ligue 1 bi ci Sénégal ak Njàmbur mi bawoo ci place bu mujj bi.
Xew-xew bu ndaw la ndax Louga yi boobu ba léegi ñoom ñoo nekk ci place bu mujj di championnat bi. Dem nag dañoo dalal ñi di waa Teungueth FC, champion en titre, daan leen 2 bal ci 1, di ndam bu am solo ci équipe bi suñu sukkandikoo ci entraîneur am Sidath Sarr lay wuyoo.
Di am mbégte ci ndam bi ñu am tey parce que il faut ngeen xam tam équipe bi ñu doon dajal, pour man match bokk na ci match yi gën a métti ci saison bi si ñun. Match yëpp dañ ko joué, mais bu tey, parce que bu leen fàtte tam ki ñu doon joué daaw moo doon champion du Sénégal, ren mu qualifié woon pour dem Ligue des champions, def recrutement baax, am ay joueurs yu baax, ñëw wan nañu ko tey. Moo doon champion du Sénégal, ren mu qualifié woon pour dem Ligue des champions, def recrutement baax, am ay joueurs yu baax, ñëw wan nañu ko tey. Moo doon champion du Sénégal, ren mu qualifié woon pour dem Ligue des champions, def recrutement baax, am ay joueurs yu baax, ñëw wan nañu ko tey. Moo doon champion du Sénégal, ren mu qualifié woon pour dem Ligue des champions.
Kooku di Sidath Sarr, di entraîneur bu kon Njàmbur, ginnaaw ndam bi ñu am ci Teungueth FC. Ñi di waa AS Pikine ñoom it dalal Jaraaf, daan ko 2 bal ci 0. Kii di Massamba Cissé moo leen di tàggat, ñu déglu ko ak Ndongo Ka.
Xale yi respecté nañ tey consignes yi malgré Jaraaf sonaloon nañu ci première période bi, acculé nañu, déjoué loo nañu, mais ak l'appui du vent daf ñu gêné woon trop et puis xale yi dékku. Jàpp naa ne daal victoire la boo xamante ni ñëw na ci heure am, parce que c'est vrai amoon nañ ay jafe-jafe tuuti suñu terrain, parce que bi ci mujjee joué Dakar Sacré-Cœur daf ñu fi gagné. Bon, mu nekkoon lu metti, il nous fallait ñu defaat dara devant notre public. Donc maa ngi sant xale yi, di leen gërëm, di sant Yàlla aussi ci victoire bi. D'ailleurs match bi moo doon tamit comme que ñi nekk si kaw yëpp dañu gagné woon, il fallait que ñun ñu gagné. Boo xoolee tey ji classement bi dafa serré, équipe yëpp ñëwoon nañ suñu kaw, donc lii dina tax ñu souffler tuuti balaa ñuy def suñu déplacement dem GF, dina tax ñu respirer tuuti et puis jéem fa dem fa ut ay points. Deuxième mi-temps bi aussi, xam nga football moom dañuy wax ne souvent deuxième période yi pour entraîneur yi la, moo tax ñu rectifier, waxtaan ak xale yi et puis indiwaat lu bees tuuti, indi di 109 déjà ci milieu bi, ba pare indi tamit xale bi nga xamante ni muy Alioune Badara mu nga xamante ni moom moo indiwaat deux buts, indi impact tuuti, vitesse ci kaw. Actuellement nii li ma bëgg mooy di am ay points. Man li ma jàpp mooy dañoo essayer am 30 wala tegal ci dara, bu boobaa dinañ mën a xam fan lañ toll, peese suñu bopp et puis xool ba xam mën nañu xëccoog ñu nekk ci kaw. Donc loolu moom mooy objectif bi.
Massamba Cissé, entraîneur bu AS Pikine. Kon ginnaaw 17e journée bi, Casa Sport mooy leader bu bees bi, am 32 points. Génération Foot mooy deuxième, 30 points. AS Pikine mooy troisième, 26 points, tolloo ak dëkkandoom bi di Guédiawaye FC, ñoom ñooy quatrième. CNEPS Excellence de Thiès ak Mbour Petite Côte ñoom ñoo mujjee kon ci classement bi. Résultat Ligue 2 bi démb, Thiès FC moo daan NGB 2 bal ci dara. US Ouakam, Amitié FC moo ko daan 1-0. Stade de Mbour ak Demba Diop FC 0-0. Waaye daan bu Thiès daan Kër Madior 1-0, ba tax na kon ñoo wéy di nekk ci première place bi, am 33 points. Sonacos deuxième, 30 points. Stade de Mbour mooy troisième, 29 points. Renaissance ak Duc ñoo mujj ci classement bi.
Ñu des ak football beeg sénégalais yëglu ca Tugal lakk fay caax.
Sadio Mané lañ koy dooree. Moom démb dugal na but bi tax kon ñi di Liverpool amee match nul fële ca Manchester City. Ku nekk dugal sa morom ñaari but bi mooy fukkeel but ak ñett bu Sadio Mané Premier League. Moom démb sax doon célébrer kon di fêter 30 atam moom Sadio Mané, anniversaire am la woon. Sadio Mané moom la kon moom moo dugaloon na ci match aller bi ñu defoon tamit 2-2 diggante Liverpool ak Manchester City. Kon amul coppeeku ci boppu classement Premier League bu Angleterre. City moo jiitu ji ëppale benn poñ ñi di waa Liverpool mi nekk deuxième. Ca France, Bamba Dieng moom it dugal na bii bu njëkk bu Olympique de Marseille, sooke tamit penalty bi nga xamante ni moom moo tax ñu am ñaareelu but bi daan Montpellier 2 bal ci dara. Marseille mooy deuxième ginnaaw Paris Saint-Germain. Mbaye Niang moom it démb dugal na pour Bordeaux mi daan Metz 3 bal ci 1. Liga bu Espagne, FC Barcelone moom démb dafa daan Levante, ci arrêt de jeu yi la dugal 3 bal ci 2. Kii di Gabonais bi di Aubameyang dugal na benn ci but yu Barça yi. Bi mooy juróom-ñaareelu ndam bu tegaloo pour FC Barcelone. Ñoom kon léegi ñooy deuxième, am 60 points, tolloo ak FC Séville. Seen diggante ak Real Madrid mi jiitu 12 poñ moo ci nekk. Ñu jeexale ko ak Égypte mi kon dàq lii di sélectionneur am di Carlos Queiroz ay fan kon ginnaaw bi nga xamante ni kon Sénégal éliminé na leen ci wàllum Coupe du monde bi ci barrage yi. Moom nag Queiroz septembre la fa ñëwoon, yóbbu leen ci final Coupe d'Afrique, ñu ñàkk ko seen diggante ak Sénégal. Ñu jéem a demaat Coupe du monde, Sénégal daanaat leen. Ba tax na moom sélectionneur boobu lay technicien bu Portugal daal di jóge foofu ci banc bu Égypte, Adjassane.
Ba tey digéré wu nu défaite bi ñoom.
Waaw, parce que vraiment au moins dañoo bëggoon Coupe d'Afrique wala dem Coupe du monde, ñaari yëpp mujjut am. Sénégal moo nekkoon seen kanam.
Ñoo leen ko gën a bëgg. Jërëjëf Youssouf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu ànd ci wàllu culture beeg soxna Fama Dione.
Ñu ngi leen di nuyu. 38e édition Festival international cinéma Vues d'Afrique jeex na démb ca Montréal nekk ca Canada. La Danse des béquilles bu doomu Sénégal bi di Yoro Lidel Niang jël na mention spéciale fiction, catégorie court moyen métrage. Ñu déglu réalisateur bi Yoro Lidel Niang.
Dañuy wax alhamdulillah parce que c'était pas évident et c'est un honneur d'abord. Mbégte la ñëw teewal suñu réew muy Sénégal fii ci Montréal, Canada, ci festival bu mag bi ñuy wax Vues d'Afrique, festival boo xam ne kàngaamu cinéma yépp dañ fay daje ci àddina bi. Am fi prix aussi day nekk bànneex, day nekk mbégte. Prix boobu dañ koy jàppal boo xam ne kàngaamu cinéma yépp dañ fay daje ci àddina bi. Am fi prix aussi day nekk bànneex, day nekk mbégte. Prix boobu dañ koy jàppee rek benn sas Benn motivation, comme ni ñu koy waxee, pour ñu gën a continuer persévérer ci li nga xam ne moom la ñuy def. Bi ñuy ñëw fii, objectif yi mënuñu ko woon natt ci gagner prix wala bañ a gagner prix, déedéet. Objectif bi, c'était juste ñëw wane suñu film, parce que ñun suñu ne moom la ñuy def. Bi ñuy ñëw fii, objectif yi mënuñu ko woon natt ci gagner prix wala bañ a gagner prix, déedéet. Objectif bi, c'était juste ñëw wane suñu film, parce que ñun suñu liggéey mooy defar film. Suñu defaree film ba pare wane ko, day doon loo xam ne lu war la wala lu gën la si ñun. Loolu moo nekkoon objectif bi. Maintenant, bu ñuy ñëwee, d'abord ñu sélectionné ci festival, mbégte la. Ñu ñëw gagnéwaat fi beneen prix, loolu aussi day gën a dëgëral rek li ñuy def. Li ci kanam mooy maanaam perspective bi. Amaana producteur bi mu ngi nekk di xool naka lay def ba di wane film bi ci Sénégal à travers benn tournée ci école yi, ci lycée yi, ci quartier yi, fépp, ak ay distributeurs, ba nga xamante ne nii film bi dañ koy gis.
Ginnaaw Canada, ñu dem ca Italie. Week-end bi am nañu juróom-ñaareelu édition prix international poésie Léopold Sédar Senghor, di initiative boo xamante ni association Africa Solidarietà moo ko taxawal. Buñ sukkandikoo ci président bi, prix bile day màggal poète bii di Léopold Sédar Senghor. Cheikh Tidiane Gaye.
Lu mu ci jublu rek mooy valoriser loo xamante ni luy jëmal kanam sunu réew. Yàlla def ma gëstu bu baax ci Léopold Sédar Senghor, di ko ñu koy ñaanal nag fa mu tëdd, ndax dafa contribuer pendant 20 ans. Mu nekk ku ñu ràññee ci àdduna, nekk philosophe, di humaniste, di poète, di lépp. Mu am nag ay doomu réew yu mel ni man bëgg gën di valoriser li nga xamante ni def na ko fi, bàyyi na ko fi. Looloo tax lii ñuy wax prix international Léopold Sédar Senghor juddu, nga xamante ni tey ndeysaan prix bi dañ ci sant Yàlla, mu nekk prix boo xamante ne àdduna yépp xam nañ ko. Prix bi nag ren dafa am loo xamante ni vraiment dañu kontaan ñun ñëpp, ndax son excellence le président de la république Macky Sall jox ñu haut patronage bi. Waaw, ni ñu nag ñi ngi leen di jàppale moralement, liggéey leen, ndax ci yéen ki ci yoon bi loolu ngeen war a def pour jëmale askan bi kanam. Ñu nekk ci di ci liggéey, di ko dox. Ñun aussi ñu delloo ko njukkeel, jox ko prix spécial.
Cheikh Tidiane Gaye, li moo nekkoon seen chronique culture. Ba ëllëg ak jàmm.
RFM li ci yéenekaay yi.
Transfert.
Ñu jégalu mbokk yi, gërëm soxna Fama egsi ak yéen ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga sàggane nañu Asu Soxna ba mu dee ci seeni loxo. Waxuma ko, journal Libération moo ko bind. Inacceptable, baat boobee la xëy ne dàng fang ci xëtamu njëkk. Asu Soxna benn femme la bu ëmboon ba toll ci weeram, maanaam ëmbub 9 weer. Keroog alxames ñu yóbbu woon ko hôpital Amadou Sakhir Mbaye ngir waroon ko fa césarienne, ndax loolu la ñu bind ci ab dossier médical am. Ba mu yeggee 9h30 ci suba ba ci ëllëg sa 5h30 du matin, ndaw saa nga tëdd aku mititam di wañaaroo ko, yuuxoo ko, bitar ñi ko, sage-femme yi di ko romb gauche ak droite, sàggane ko ba mu far faatu ca l'hôpital ba. Yaayi Astu Soxna ak jëkkëri Astu Soxna ñoo dem ba mu yàgg ñu gis ne Astu nekkatu fi, faatu na. Ca la sage-femme ba ak aide soignant ba soo ko jublu ci moom ngir doon jéem a nëpp nëppal li ñu def, dem wuti ab certificat de décès boo xam ne amul sax signature jox leen. Libération nañu moom Astu fi mu tëddoon di matu dem na ba naan leen: "Dimbali leen ma ngir Yàlla, opéré ma." Sage-femme ba naan ko: "Ki la war a programmer àjjuma la fay nekk." Mujj gi mu naan ko: "Soo arrêté wul sa yuuxu yi, damay génnee sa yaay ak sa jëkkër ci salle bi." Yaayi Astu ne doomam ji Astu Saaxo bi ko mitit yu sonalee daa mujj buddi perfusion yi ñu ko sampaloon. Mbokk yi ne mort naturelle la ñu bind ci certificat de décès bañ leen jox, waaye loolee du dëgg. Seen doom Astu Saaxo faatu na te waa l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye ñoo ko rey. Lu rey mbuum dee ca. Ñu jógee Louga ñëw Ndakaaru wax ci ndaje mi président Macky Sall woote woon keroog samedi. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne lu ñeel élection législative yi ñu jëm, Macky mi ngi ci kaw Yewwi Askan Wi ak compagnie, bëggu leen a may dara. Moo waral mu dajale woon ay lieutenant keroog samedi doon waxtaan ak ñoom ci élection député yi 14h ba 16h. Journal bi ne nañu moom Macky Sall rek moo amee woon kàddu gi di wax. La Sénégal nañu Macky Sall teg na plan yi mu jàpp ne moo koy mën a may mu teg loxo Ndakaaru ci élection législative yi. Nee na gaay mi il faut que da ngeen di woyof, wàcce seen bopp, wàcc ci terrain bi, dajeek askan wi, ndax politique du rekk toog ci kaw ne gongu ne buur. Journal Bés bi bind ne Macky Sall yokku na gaay mi àll ba xamal leen ne lenn rek jamono ji moo ñu war a yitteel, moo di ni ñuy def ba gañe Ndakaaru ci élection législative yi. Lise ko nañu teg na ci yàbbi ay dëggam yu wex xàtt kii di Amadou Ba ak ñi mu àndal. 30 000 parrainage yi ñu ko dajaleel ci Ndakaaru moo ko soke. Macky Sall da ko xeeb. Partem bii di APR li ko sonal ca Touba, soxna Ami Mbàkke mi ngi ñu koy wax ci biir L'Observateur. Moom DAGE bu ministère emploi ak formation professionnelle dooni responsable ci parti APR nee na soo gisee suñu taxawaay oyof ca Touba moo di dañu fa amul leader bu mat bu tax ñu naan ab leader. Mu ne waa Touba amuñu ak président Macky Sall benn xarma Yàlla, ñamu fa tekkay dénk leen parti bi, ñoom La waa Touba bëggul. Moom présidente réseau Femmes du Bawal gi ne nekkee wuñu fa dara lu dul xastanteeg wax ju ñaaw ak di dàggasante ci réseaux sociaux yi. Ami Mbàkke ne te li ko tax a métti moo di ay kilifa yu mag yu waroon a wane yoon ñoo ko fay def. L'Observateur nañu ca Touba Aliya fa la yëkkate yooyu le kàddu cim ndaje mu fa doon amal jëmoon ci jébbal askan yi ab ceeb, diwlin, suukar ak yi ñuy dundee ci weeru koor yi. Journal La Tribune xëye moom it beneen soxna bu solu dàllam dugg réew mi ngir waajal élection législative yi, mu di Maïmouna Sissoko Khouma, moom mi jiite Agence nationale case des tout-petits, moom mi jiite enseignant républicain yi. Yéenekaay bi nee nañu ma nga woon ca Kolda, ca Sédhiou ak ca Ziguinchor. Daje na fa ak enseignant yi, dajale leen, waxtaan ak ñoom ci li président Macky Sall def ci wàllu njàng meek njàngale mi ci 10 at yi mu jiiteegum réewum Sénégal. Ñoom jàngalekat yi, yéenekaay bi nee nañu dellu nañu féddali seen engagement ci wetu président Macky Sall, ndax jàpp nañu ne bu kumbaay bañ sàmbay rasu. Samba Sall, maire bu Dabali, xëy na ci Serigne Mboup, maire bu Kaolack. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Samba Sall nee na Serigne Mboup maire par accident la. Nee na it ku jàpp ne waa Benno Bokk Yaakaar dañoo perte Kaolack, yaa ngi nax sa bopp. Benno Bokk Yaakaar mooy majoritaire ca Kaolack. Mu teg ci ne li ñu ñàkk kës ñëw ca Kaolack, li ñu ko xañ moo di ay biccoog mbaaloog ñàkk déggoo gu ñu feeñaloon ci suñu biir ci élection locale yi. Ci élection législative yi ñu jëm, Vox Populi nee nañu moom waa ji di maire Samba Sall mi ngi koy waajal ak doole. Moo waral mu taxawal mouvement tuddee ko Macky encore. Waxi aji Màkk encore ci journal Le Quotidien. Yéenekaay bi xëy na di ñu xibaar ne nombre pèlerin yi Màkka may Sénégal ren ji ñoo ngi toll ci 4736 ujaaj. Ci kaw loolu ba tey, Quotidien nee nañu voyagistes privés yi ci réew mi, li ñu bëgg moo di ñu jox leen quota bi yépp, ñu gérer ko.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Benn doomu Sénégal bu nu daal di métital anam yu métti lool ca Italie, ca Florence, waral meruk gouvernement bu Sénégal. Bataaxal tukkee na ci ministère affaires étrangères ngir ñaawlu ko benn ba ci topp, yabal ambassadeur Sénégal ba ca Rome ngir mu dem na mu gën a gaawee ca Florence, leerlu ci moomee mbir jàpp doxalinu raciste tukkee ci alkaati Italie jëm ci kenn ci doomu Sénégal yi yëngu foofee daan dooleem ca moomeem réew. Foundiougne fii ci Sénégal, askan wa sant lool jamono yi ndax robinet di ndox mu neex moo tàmbalee ñëw fa ñoom samedi jeeg léegi. 5 at a ngi nag amuñu lu ni mel ndax ndox mu xoromu. Wàllu xibaar bokkoon na ci Kabatoki ca Kaolack, ndaw ñi fa génnoon ni manifester démb ngir accident yu métti yi fa faral di am, waral ñuy sàkku ay ralentisseur di ay doodaan ngir tali ya. Jàpp nañ ca 10 ci ñoom yooyee ndaw ci jamonoy ñaxtu gi, waaye bu nu sañoon ñu ne kilifa yi daal di may nopp seen tawat yooye ngir moytu leen ni accident. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Maysa Mbaye, studio production Aliou Ba. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Soxna Maysa de, loolu moom soxna da ma koy jéggal rek Maysa ba koor gi passé. Ñu yendoog jàmm.